Bonjour patriotes du Sénégal, di ngeen ma dóor, baal leen ma ci retard bi jàppoon rek. Voilà, ma defal leen communiqué conseil des ministres bu tey mercredi 14 août 2024. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye présidé ko fële ci palais de la République. Président nag, bu mu jëlee kàddu, lu mu njëkkee mooy félicité communauté chrétienne bi nga xamante ne suba dañuy fêter li nga xam ne moo di 15 août, muy Assomption. Nee na mu ngi ñaan Sénégalu jàmm, Sénégal boo xamante ne dañuy gën a mën a dund ci suñu biir ci jàmm, ñu am ndax waxtaan ak dialogue bi war ci diggante diine yeeg ñu gën a mën a juboo, ñu nekk exemple, ndaxte réew boo xamante ne dafay waxtaan, réew moomu ndax réew bu am doole lay doon, réew boo xam ne dafay am solidarité. Président de la République, bu mu paree, ñëw na ci Grand Magal de Touba bi nga xamante ne le vendredi 23 août lay doon. Moom monsieur le président de la République wax na gouvernement bi yépp pour que nañu mobiliser seen ay effectifs yi, lépp loo xamante ne doole la ak service su état, pour que événement boobu noonu, muy événement boo xam ne bu international la, mu daal di réussir. Wax na tamit ne ñoom ministres yi nañu waxtaan ci seen biir, bu benn information raw ka ca des, ku nekk ki nga war a waxal na nga wax ak moom. Su ko defee, lépp loo xamante ne dañ ko war a xool ak comité d'organisation événement boobu noonu, ñu mën ko xool ak ñoom, ndax lu amal solo sénégalais yi la. Looloo tax ndax mu ne dafa am ay secteurs yoo xamante ne dañoo am solo lool, dafa bëggoon nañ ci taxaw, lu ci mel ni sécurité bi, wërgu yaram bi, courant bi, ndox bi, assainissement bi, fexe ba lekk beeg naan bi yegg si comme ni mu waree. État bi daal di ciy jàpp bu baax a baax, su ko defee Grand Magal de Touba bi daal di réussir. Moom président de la République wax na sax ne ci fan yi di ñëw dina dem fi nga xam te moo di Touba pour seeti ji xalif général des Mourides ak communauté mouride bi yépp. Bu mu paree si loolu, président ñëw na ci ñi nga xamante ne ñooy yëngatu ci wàllum mbay mi, ndaxte fu mu toll nii nawet bi kat ñu ngi ci digg bi. Donc moom nee na rafetlu na lool liggéeyu anticipation bi nga xamante ne monsieur le premier ministre def na ko ak yeneen ni ministre mi, muy gouvernement bi, pour que ñu gën a mën a pareel ñi nga xam ne ñoo di baykat yi seen campagne bii ñu nekk nii. Mu ne kontaan na ci effort yi nga xamante ne ñoom def nañ ko, jéego yu ñuy def yi ba mën a fay bor yi ñu fay yi, tamit gën a mën a yombal intrant yi ak matériel agricole yi mu accessible ci baykat yi nga xam ne dañ koo soxla, lépp nag ci ndimbalu forces armées yi. Mu ngi koy rafetlu. Donc moom wax na tamit ministre agriculture na gën a liggéey pour que ñu mën a protéger ñi nga xamante ne moo di toolu baykat yi ak picc yi nga xam ne dañuy ñëw di yàq lépp li nga xam ne loolu la ñuy liggéey ak lépp luy mën a yàq seen tool yi daal, te ñu mën leen ci jàppale ba yàqu-yàqu du ci am, pour que na ci ministre bi daal di taxaw. Président wax na tamit monsieur le ministre pour que na liggéey ci loi d'orientation bi nga xamante ne mooy tax ba càmm gi ñu gën a mën a participer ci li nga xamante ne moo di moom sa bopp bi ñu bëgg ci wàllum dund bi, mais tamit mbay mi ñu gën leen mën a protéger, surtout tamit li nga xamante ne moo di mbirum gerte bi ak yeneen i yeneen yu ñuy bay te ñun ñu koy soxla di ko dundee, ceeb beeg yooyu noonu yépp. Président de la République wax na tamit ne nañu gën a liggéey pour ci wàllum recherche ak vulgarisation agricole, ndaxte ñun dañu war a yéeg, dañu war a fexe ba nu ñuy doxalee agriculture mu méngoo ak standard internationaux yi, maanaam yeneen réew yu avancé yi bu baax a baax a baax. Ñoom ni ñuy def ci mbay mi, ñun tamit ñu mën a def noonu, ñu am ko ci matériel, am ko ci li ñuy soxla li yépp, former tamit ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci mbay mi, ba nga xamante ne daal dinañ nekk ci beneen étape. Voilà, président de la République ñëw na tamit ci li nga xamante ne noonu lañ war a dooleelee Institut sénégalais de recherche agricole, muy ISRA, jox leen tamit ay infrastructure, jox leen tamit ay nit yu am xam-xam, jox leen tamit ay moyens. Su ko defee nag ñu mën a moom sa bopp bi ñuy wax ci wàllum lu ñuy lekk, ñu mën a atteindre objectif boobu noonu. Président de la République ñëw na ci wàllum presse nationale bi, nee na dañu war a def benn dialogue bu bees, dialogue boo xamante ne bokkut ak yéen daan def. Président de la République wax na ki nga xamante ne moo di monsieur le ministre de la communication pour que Na taxaw ba nga xamante ne dinañu respecter code de la presse, mais tamit entreprise de presse yi ci boppam tamit dinañu liggéey ci façon boo xamante ne ñoom dañuy respecter cahier de charge yi nga xam ne ñoom signé nañ ko ba pare. Voilà, président de la République lu mu mujjee nag moo di voyage bi nga xam ne war na ko def ci République populaire de Chine, donc le 3 ak le 4 septembre 2024, ndaxte foofu ci Chine, le 5 ak le 6 septembre 2024 dafa war a am forum coopération ci diggante Chine ak Afrique. Donc président dafay dem 2 jours avant pour rencontrer président Chine bi. Ma fàttali leen ne moo ko invité woon. Defloon naa leen fi journal di leen di wax ne président Chine dafa invité suñu président. Bu mu paree nag, moom monsieur le président de la République, monsieur le premier ministre jël na kàddu, ñëwaat na ci voyage yi nga xam ne dem na ko defi fi nga xam ne moo di réewu Rwanda ak tamit fële ca Mali, ak waxtaan yi nga xamante ne moom la fa jëlee. Monsieur le premier ministre wax na tamit ci li nga xamante ne moo di conclusion yi nga xam ne ñoom def nañ ko, ñoom ministre yi, ci plan d'action d'urgence bi nga xam ne yéen a ngi fàttaliku monsieur le président de la République moo leen digaloon pour que nañ ko def, donc avril, mai, juin 2024. Moom nag nee na ministre yi nañu gën a xool bu baax a baax a baax nu ñuy finaliser yeneen liggéey yi nga xamante ne war nañ ko def ci wàllum énergie, ci wàllum nu ñuy gérer suñu pétrole, suñu gaz, ak tamit nu ñuy gën a boolee yeneen territoire yi nekk ci réew mi, ñu gën leen a jege ci loo gën leen a boole ci réew mi. Wax na tamit ci li nga xamante ne moo di mbënd mi. Wax na tamit ci li nga xamante ne moo di nu ñuy gérer forêt yi. Wax na ci nu ñuy xeexee contre ñi nga xam ne ñooy dagg garab yi di ci def ay deal, maanaam trafic illicite bois bi. Wax na tamit ci li nga xamante ne moo di ñu ñuy équiper urgence yi ci hôpitaux yi. Voilà, ñu defal leen ay équipement yu doy ba nga xam ne dinañ mën a jël en charge malade yi. Wax na tamit ñi nga xam ne dañuy soxla justice, nan lañ leen di tegalee ay service d'accueil yoo xam ne bu ñu soxlaa justice dinañ fa dem, ñu renseigner leen, informer leen, orienter leen. Monsieur le premier ministre félicité na tamit bu baax yeneen ministres yi ci liggéey bi nga xamante ne ñoom ñu ngi nekk di ko liggéey ci seen biir, di jàppalante, di communication bi di baax ba pare ñuy liggéey ci seen biir. Wax na tamit ci li nga xamante ne moo di enquête bi ñu doon def ci terrain yi nekk ci booru géej bi. Nee na dinañ ko topp te lépp luñ ci war a def dinañ ko def. Moom monsieur le premier ministre nee na tamit récupérer nañu ay immeuble yoo xamante ne état moo ko moom.